Maaleykum amee internet yi safo di seetaan Dream Production, dal leen ak jàmm seen taxaw jàngat. Tey damaa doxantu nànk dugg fi nga xamante ne nii moo di Pikine, seet si fi ndaanaan, seet si fi xale bi nga xamante ne nii mën naa ne fu mu nekk nii xale yu góor yi xale yu jigéen yëpp dañ koo bëgg di ko safoo. Tey dama koy bàyyi mu nuyoo nànk, dalal ko mu nuyoo, nuyu ami internet yi nga xamante ne nii ñoo ñuy seetaan, ndax fu mu nekk nii moom Samba jàpp na ni moo téye li nga xamante ne nii moo di ambiance bi fii ci Sénégal.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di kontaan ci ñëpp, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi seetaan émission bi, di nuyu waa Dream Production, di la ci jiital yow, di kontaan ci ñëpp, képp koo xam ni soppe nga wala am di jàmm nga rek, ñu ngi lay béggee bu baax a baax a baax, di la wax salaamaaleykum.
Samba, damay dooree ci fi nga xam ne moom laa commencé, mooy di ambiance bi. Bañ naka ba dang ñu cee créer kebetu tegal ñu. Muy lan ambiance bi ma dugal ci biir aar bi. Lan moo tax nga jàpp ni ambiance bi maanaam fu mu nekk nii fii ci Sénégal yow yaa ko téye, yow Samba?
Non, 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 loolu nag moom du lu ma jàpp. Du lu ma jàpp, da di tey Samba Diarra Mbaye benn xale la boo xam ni dafay liggéey, nekk ci ay ginnaaw ay kilifaam. Li nga xam ne moom laay def, sénégalais yi bëgg ko, accepté Samba Diarra Mbaye, dugal ko seen biir xol. Donc am na yoo xam ni pour man ay way la rek. L'essentiel mooy li ëpp solo mooy nit ki moom lépp looy def ba ay nit di ci kontaan wala di ko reprendre, loolu yaakaar naa ne mbégte la. Donc ambiance bi moom du jeex, mi ngi fi te du jeex, te ñëpp ñu ngi koy def, ñëpp a ngi ambiance, te ñëpp a neexle. Donc noonu la demee.
Noonu la demee. Damay taxaw ci bëgg bi nga xamante ne nii moom nga wax fu mu ne ambiance bi ñëpp ko bëgg. Mais ñu am li ñu seetlu moo di lan, Samba Diarra Mbaye li gën a jafe ci artiste la am. Muy Samba Diarra góor ñi ko bëgg. Loolu man jaaxal na ma.
Waaw, loolu nag moom sant Yàlla la, ndax bu njëkk, rawatina fii Pikine gu ñu dëkk, bu njëkk ab doomu aadama yi accepté wul woon sax góor guy dem ci ay sabar. Mais tey bëri na ay góor Yàlla yoo xam ne dañuy taxaw ci ginnaaw di fu Samba Diarra Mbaye nekk, ñoom ña nga fa. Lu Samba Diarra Mbaye def neex na leen. Loolu nag moom chance la, ndax Yàlla mooy dogal te Yàlla mooy xool ko ko neex def ci moom la ko neex. Tey ñi nga xam ne ñoo la bëgg, muy góor wala muy jigéen, ku ci nekk Samba Diarra Mbaye defalul la li tax nga war koo topp, wala defalul lu tax fu mu nekk nga war ko fa fekk. Waaye am na loo xam ni ndimbalu sunu borom la, du sunu man-man, ndax ñun ay jaam lañu rek. Yàlla mooy dogal ci doomu aadama loo xam ni ku ko gis bëgg ko, te sunu borom dogal na ko ci sunu jëmm yi. Donc loolu moom damay fier ci ñi nga xam ni fu Samba Diarra Mbaye ne ñu ne fa, ne ñu ne fa, lu Samba Diarra Mbaye dugg ñoom ñu dugg ci, ñoom mention spéciale.
Waaw, loolu doonu li nga xamante ne nii moom la Samba def. Nee na loolu moom nooy na, loolu la wax. Nee na nekkul loo xamante ne lu Samba def la, mais ndogalu Yàlla la. Ci loolu noonu Samba, fi nga xamante ne nii moo di ci biir Pikine, bari na ay artistes yoo xamante ne nii daan nañ leen dégg. Ñu xëy un bon jour rek Samba Diarra fël. Fay ñooñu ñëpp. Loolu noonu Samba choqué na ma franchement.
Waaw, du fay, du fay. Xam nga tey sa ñooñu ba léegi ñu ngi fi, ñu ngi def li Samba Diarra Mbaye di def. Li ma wax léegi rek moo ci nekk. Fii ñëpp ay ndaanaan lañu, mais Samba Diarra Mbaye dafa ñëw, sunu borom def mu neex sénégalais yëpp, ñëpp bëgg ko seen biir xol. May doomu Pikine nag, di fier ci nga ci Pikine gi ma dëkk, ndax tey balaa kenn ma yëkkati ci kaw, ñoom ñoo ma njëkk a yëkkati ci kaw. Tey Pikine mën naa la bàyyi nga jaar porte bu la neex, jaar koñ bu la neex, kenn du laal Samba Diarra Mbaye. Waaw, ndax cofeel ji nu am ci man, te loolu moom li ma wax léegi rek moo ci nekk. Damay jël lépp rek ak lépp lu nga xam ne Yàlla sunu borom jagleel na ma ko, ma jagleel leen ko, ndax ñoom tey ñu Samba Diarra Mbaye mel rek ñoom la. Ndaanaan yi nga xam ne nag ñoo nekk Pikine bëri nan. Pikine fii bëri na ay ndaanaan yi fi nekk, bëri na ñoo xam ne ay kàngam lañu, te man xam naa ci dara, ñoom ñi ngay seetaan, ñoom ñi may seetaan xam nañ ci dara. Waaye Samba Diarra Mbaye peut-être Yàlla moo ñëw na ko neex rek, defee na ko neexee. Waaw, misaal bu ndaw mën naa koy joxe, mooy tey nit ku nekk li nga xam ni mooy ñëw ci yow sax mën nga koo bañ a yëg wala mën nga koo bañ a dund. Tey Samba Diarra Mbaye dama fay ñëw Pikine fekk fi su may mag ñu ne fi bay seen waar ba fi nu toll nii. Tey Samba Diarra Mbaye ñëw, ëllëg damay dem, ñeneen ñëw, parce que art moom par génération la rek, noonu la demee.
Waaw, ci mag ñooñu noonu.
Dama ciy ñëwaat léegi, mais balaa loolu dafa am ci question bu may dugg ak yow. Mooy lan, Samba Diarra, damay dugg ak yow si li nga xamante ne nii moo di succès. Comprendre nga? Tey jii nii bëri na artistes yi nga xamante ne nii yeewoo nañ Pikine. Waa Pikine jëlul leen comme li nga wax, ndax Pikine moom jàpp nañ ne si ñoom seen doom moom fu mu jóg rek ñoom ñëppay sot. Ñu xëy un bon jour, mën naa ne xëy na seen cachet moo yokk, wala xëy na dafa am lu ñu yëg ba tax ñu génn fi nga xamante ne nii moo di Pikine dem dëkk feneen. Ba loolu du dal Samba un bon jour?
Waaw, loolu yëpp ci àdduna la. Loolu yëpp ci àdduna la, te du ci problème mu cachet, parce que yaakaar naa ni Pikine gi ñu toll nii actuellement ni Samba Diarra Mbaye moo ëpp li muy fayeeku. Bañ na ko sax ba ñenn ñi dañ koy wax naan Samba Diarra Mbaye dafa seer la, dina la neexalal sa xew ba mu neex, mais dafa seer la. Loolu nag moom àdduna moom da nit moom boo nekkee ci mbir boo yokkul rek da ngaa wàññi, te sunu borom mi ngi dimbali, ñu ngi yokk, macha Allah, sama cat ak sama catu moroom. Donc beneen bi mooy nit loo rëy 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 munoo rëy ba gën a rëy fi nga juddoo. Ñun Pikine la ñu am. Damay faral sama interview yu bëri dama koy wax, dama naan Pikine mooy sunu Paris la France. Ñun moom la ñu am, moom la ñuy tiitaroo, te fu ñu mënti dem ci àdduna drapeau Pikine la ñuy yóbbu. Tey Samba Diarra Mbaye népp nu mel Pikine defar na daanaan bu nekk. Pikine daanaan bu nekk, Ndongo Lo, ah Yves Nia, Pape Diouf, Abou Thioubalo, ba tey ñun ñëw sunu génération bi, xam nga ñun ñëpp Pikine moo leen defar. Donc Pikine defar na ndaanaan bu nekk. Kon te Ndongo Lo ne woon na loo rëy rëy mënoo rëy ba gën a rëy fa nga juddoo. Man dama fier ci nekk doomu Pikine, dama fier nekk banlieusard. Loolu moom su ma meloon ni Michael Jackson it, Pikine moom fii laa am. Waaw, noonu la demee.
Internet Dream Pro ñoo ko déggandoo. Samba Diarra, lu may ñëw ak yow ba tey ci li nga xamante ne nii mooy fi nga xamante ne nii moo nekk Pikine. Ndax Samba Diarra moo ngi tëgg xew yi. Mais gars yi dinañ koy faral di baatal lan Samba Diarra fu mu dem rek bandi dañ ciy topp. Ba xale jigéen ñi bu ñu ñëwee ci taani beeru Samba Diarra seen fit yi du toog. Samba, loolu leeralal ma ci, en plus de cela lancel ma ci message.
Waaw, loolu nag moom c'est très important. Damay sawar pour wax ci question yi nga ma wax yëpp neex na, waaye bii daf mu daaxal. Li tax mu daaxal ma mooy tey ku bët bukki rek xaj boobu la. Te Samba Diarra Mbaye sunu borom dafa def ñun dañu weex dunk. Des fois da ngay toog dégg rumeur yoo xam ne doo xam sax nu mu demee, wala nga dégg loo xam ni yow da nga naan lii fan la amee ak kañ la am. Tey ñu ngi Pikine di bay sunu waar, te nit ku yàq, yàqkat day yàq rek. Waaw, te damay dégg olof naan baadoola moom boo ko sangee ba mu set dugal ko ci piscine du ko tee nekk baadoola. Donc Pikine lañu juddoo, Pikine lañu yoroo, Pikine lañu am. Beneen bi mooy loolu dama koy dégg Samba Diarra Mbaye fu mu nekk band yi dañ fay ñëw, dañuy def lii, dañuy def laa. Mais tey loolu bokkul ci entourage Samba Diarra Mbaye. Tey ba nga fi ñëwee léegi ci répétition nga mu fekk, gisoo fi kenn koo xam ni rek kanamam indis na. Donc am na ñoo xam ni da day jóge feneen ñëw. Xam nga tey Samba Diarra Mbaye suba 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 bu ma waxoon ne maa ngi tëggee fii, su ma defee vidéo ne maa ngi tëggee fii, banlieue bi fu ne la nit di jógee di ñëw. Waa Diamaguène dañuy ñëw, waa Thiaroye dañuy ñëw, waa Yaraax dañuy ñëw, te ku ci nekk da ngay paasal sa bopp, maa ñenn ñi dox ñëw ndax sama jëmm ji. Donc xaaral ma yeggali, donc waaw, xaaral ma yeggali rek, xaaral ma yeggali rek, mais ma yeggali. Waaw, tey loolu nag benn côté sant Yàlla la, mais beneen bi mooy Samba Diarra Mbaye lii la am, lii mooy liggéeyam. Tey dama bàyyi métier yëpp ne ci lii laa nekk. Te bu fekkoon loolu nga xam ne mooy moo am duñ ko gis ci kanamu Samba Diarra Mbaye sax ñu ne waaw, mais boo xoolee sama kanam di nga xam ni kii waaw mooy loolu. Donc am na ñoo xam ni yàqaleen tax a jóg te dañuy yàq, ñooñ mënoo ci dara. Tey mënoo ku ci nekk nga jël sa loxo wi tax ko ne ko bokkoo ci, mënoo ci dara. Donc dañuy wax sax chaque jour dañuy réunion, man leen nañu bàyyi tëgg sax ci mbedd yi, dañu bàyyi tëgg ci mbedd yi parce que coono la. Coono bi mooy nit ñi dañuy jóge fu nekk ñëw. Tey ñii dañuy ñëw ñu jël seen lii wala ñu jël seen laa wala ñu jël seen lii, te après Samba Diarra Mbaye la ñuy wax, te Samba Diarra Mbaye du yëg du tiin. Man pour ma dem, dama dem toll naa moment boo xam ne programme boo amee pour ma dugg ci biir programme bi rek damay sonn, pour ma génn damay sonn. Yaa ngi comprendre fi may xee? Te man maa ëpp ñëpp coono ñoom, man maa ëpp ñëpp coono parce que man li may daj ñoom duñu ko daj. Est-ce que yaa ngi comprendre fi may xee? Donc Samba Diarra Mbaye àndut ak benn yàqkat. Waaw, day nag am na ñoo xam ni Seydina Mohamed mooy gën di mbindeef, te am na ñoo xam ne nanguluñ ko.
Am na ñoo xam ne tey nanguluñ Samba Diarra Mbaye. Tey fu Samba Diarra Mbaye nekk, dinañ jéem a def benn affaire boo xam ne pour tilimal deram, te Samba Diarra Mbaye du yëg di tiin. Te nit mënoo mën sa kanam, mën sa ginnaaw. Nit sa kanam rek nga mën a mën, parce que yaa ngi dox di jëm ca sa kanam. Mënoo mën sa ginnaaw, da ngay bàyyi ginnaaw gi, lu waay def wala lu waay wax après moom la. L'essentiel mooy chaque jour dañuy waxtaan ak gars yi, ñu ne nañu bàyyi tëgg sax ci mbedd yi. Ku ci amati sa événement wala nga bàyyi sa dara yóbbu ko ci salle, yaakaar naa ne loolu mooy ëpp jàmm, te commencé nañu koo def. Donc am na loo xam ne mooy loolu. Tey Samba Diarra Mbaye mënu ci dara, mais Samba Diarra Mbaye jugul pour yàqal kenn, parce que dañ koy fay xaalis mu dem jouer. Donc nit ku nekk sa liggéey mënoo ko am ba pare di ko yàq.
Loolu dëgg la.
Waaw.
Ñu gën a amee internet Dream Production yi. Samba, nga wax ci xew-xew, maanaam man Samba, est-ce que Samba dinañ koy faral di jël muy tëgg xew? Ndax yaakaar naa ni man Samba taanibeer kese laa ko xamee. Wala est-ce que Samba dinay def ay jàkkaarloo? Samba, est-ce que dinay dem ci ay anniversaire? Parce que léegi anniversaire yi, lu ëpp ci liñ ciy gis ay bongomaan la. Ndax Samba si sabar kese la yem, wala ndax yaa ngi kebatu en plus de cela?
Waaw, xam nga taasu moom ak tëgg sawar, yaakaar naa ñoo ànd. Xam nga Samba Diarra Mbaye dafay tëgg, man li may tëgg xew moo ëpp, mais xew daa ëpp jàmm tànn biir. Yaa ngi comprendre fi waxee? Non mais c'est vrai, li may wax nii dafa am solo. Ñoom xam nañ li may wax. Damay tëgg xew, mais xew moo ëpp jàmm tànn biir, parce que boo tëggee xew, xew mi dina yegg ci jàmm, di nga ko tëgg ci jàmm, ñi ñibbi ci jàmm. Mais tànn biir, imagine tey événement wu guddi, xam nga dafa metti. Déjà di nga sonal doomu aadama yi, di nga sonal dëkkandoo yi, di nga sonal ñi nga xam ne ñoo la bëgg, parce que ñi nga xam ne ñoo la bëgg tey, boo leen tegaloon Michael Jackson sax, Samba Diarra Mbaye la ñu bëgg, kenn mënu ci dara. Ñi nga xam ne ñoo bëgg keneen ak nu mu mënti demee, kooku la ñu bëgg, bëgguñu Samba Diarra Mbaye. Donc li may tëgg ci mariage yeeg moo ëpp sax li may tëgg ci xew yi. Yaa ngi comprendre fi may waxee? Te xew yi ñoo ma gënal, ñoo ma gënal tànn biir yi. Tànn biir dafa métti de, da ngay fanaan ni tëgg ba fajar te jàmm du ci am. Donc xew yi moo ëpp kii. Samba Diarra Mbaye dafay tëgg xew bu baax.
Xew yi moo ëpp. Samba, artistes yi bëri nañ fi nga xamante ne moo nekk ci biir Pikine. Samba, xëy nga génnee sa way, waa koñ bi am ku jóge fële ne moom moo moom way bi. Samba, dugg nga sa studio répété, artiste fekk la fi. Génn way sa way, nga ne daa sàcc way bi. Yaa ko wax. Samba, giita ngaas bi nekk biir Pikine entre yéen artistes yi, parce que xamante nañ, xam nga bu baax ci ñan laa lay wax.
Waaw, man nag loolu moom du wax naa ci benn yoon te dama wax dootuma ci waxati, parce que nit moom dellu ginnaaw weesuwul ngay xalaat li nga paase. Dellu ginnaaw weesuwul ngay toog di xalaat li nga paase. Tey li ëpp solo ci nit mooy Samba Diarra Mbaye, ñëpp xam nañ ne am na talent. Wala physiquement da ngay xam ni kii am na lu nekk ci moom loo xam ne bu ko exploité àdduna bi yëpp dinañ kontaan. Donc ay am na yu bëri yoo xam ne man focusuma loolu. Tey li ma wax léegi moo ci nekk: dellu ginnaaw weesuwul ngay xalaat li nga reeree démb te nga war a focus ci li nga war a reeree tey. Yaa ngi comprendre fi ma waxee? Samba Diarra Mbaye mi ngi liggéey te maa ngi liggéey, moom jarul sax nit di ko wax, ah, ndax ñu ngi def ay preuve, doomu aadama yi di ci teg seen bët, sénégalais di ci teg seen bët. Donc tekki nan fas yi, na ku ne dàq sa fas, après ñu xool après fu ñuy mujj.
Waaw, ñoo ngi déggandoo. Mais Samba Diarra, nekk yow dong nekkoo doomu Pikine bi nga xamante ne da ngay tëgg sabar fii di ci Pikine. Samba Diarra def li nga xamante ne mooy lan, tànni biir bu am entrée.
Waaw.
Gars yi dañuy dagg billet. Samba nag dagg bi nag, Samba nag foo ko teg nag?
Samba Diarra Mbaye de, barke maam Seera Fall, xam naa ni Pikine bu ñu jugul ci man, bu ñu moyul kanam dëgg, damay boole stade yëpp tëgg fi. Maanaam tëgg stade bi suba, tëgg stade bi gannaaw suba, dinañ une semaine yoo xam ne ci stade lay doon, parce que doomu aadama yi bëgg nañ ma. Loolu moo ci ëpp solo, parce que ak lu ñu mënti wax mooy Samba Diarra Mbaye, Pikine bëgg nañ ko. Est-ce que yaa ngi comprendre? Ba gars yi di dàkkantalee naan Samba Diarra Mbaye sax borom Pikine, te man moom ma Pikine, Pikine moom ñun ñëpp ko bokk. Donc li ëpp solo mooy di def loo xam ni tey bu fekkee cinq personnes lan, trois personnes yi wala quatre personnes yi nangul nan la ci li ngay def, te sunu borom dogal na ak ndimbalu Yàlla dogal na Samba Diarra Mbaye ñi accepté li muy def moo ëpp fuuf ñi nga xam ne accepté wuñu li Samba Diarra Mbaye di def. Loolu nag sant Yàlla la, parce que tey ma delluwaat tuuti sax ci sa question bi nga répondre, bi nga ma posé sànq. Tey nit a ngi nekk ci bërëb di tëgg ba mu jeexal te gisul ku ko seetaan, mais Samba Diarra Mbaye bu jógee coow li day bëri. Barke maam Seera Fall.
Samba, loolu lan la?
Waaw, loolu Yàlla la, loolu Yàlla la. Boo xoolee, gëj nañu def sax ay interview yi, yàgg na. Abdou mi, à chaque fois moom danaan nan toog rek, jarul interview, jarul génn, jarul def lii, jarul def laa. Te noonu laa ko xam, noonu lañ koy dundee, parce que gis nga wax bu bëree rek di nga wax ba wax loo warta wax. Donc li ëpp solo mooy liggéey moo ëpp solo. Après bàyyi nit ñi commentéral seen bopp, nit ñi xoolal seen bopp, nit ñi jugel seen bopp, loolu moo ëpp solo. Donc noonu la demee.
Samba, am lu ñu seetlu ci li nga xamante ne moo nekk say way. Bëgg naa seetlu naa ñaar ñii, mooy Baye Pen, Omar Pène, ak ki nga xamante ne nii mooy suñu papa Youssou Ndour. Damay gis ni à chaque fois ki lay aw day faral di utiliser seen son ci suuf. Lan la loolu? Amour la booy sentir envers ñoom ci seeni son wala?
Waaw, loolu nag moom touche bu Samba Diarra Mbaye am la ci carrière am. Mooy yaakaar naa ni ñun ñoo fi def loolu, Samba Diarra Mbaye moo fi indi loolu. Tey am na ñu bëri ñoo xam ni fàtte woon nañu sax ay way yooyu. Des fois ma teg way jàmbur bu yàgg, ñi toog naan kon kii moo way lii, du xam sax way loolu. Yaa ngi comprendre fi ma waxee? Tey bëri na ay morceaux yu bëri yu ñu enregistré yoo xam dañ ciy rendre hommage sunu papa yi. Ah, ndax ñoom nag ñoom ñoo xàll yoon bi. Tey ñun ñëpp bëgg na ñoo mel ni ñoom. Tey kan moo ban artiste ngay fëgg ci néegam ne ko tey bu subaa da ngay mel ni Youssou Ndour te du fecc? Donc bëgg nañoo mel ni ñoom, te bu ñu tollee ni ñoom, bëgg nañu tamit génération yi nga xam ne ñooy ñëw di reprendre suñuy waay. Donc noonu la demee. Moo tax à chaque fois rek dañuy focus ci lu Thione Seck way, lu Youssou Ndour way, wala ak yeneen ak yeneen. Bëri na ay morceaux yoo xam ni ñu dugal studio yoo xam ni tey mag ñee ko way. Donc loolu moom touche la boo xam ni touche bu ma neex la ci suma carrière, waaw.
Samba, léegi Samba, mën naa la laaj projet yi fan la toll instant bi ñu toll nii? Parce que Samba, yaakaar naa ne gëj nga def single, gëj nga def son. Projet yi mën nañ xam fan la toll ak sa artiste, sa astafurlah, fans yi nga xamante ne ñi ñoo nekk di la seetaan. Fan nga leen di jox dig daje parfois ñuy ñëw di bëggal say seen?
Waaw, projet yi nag du dara lu dul ñu ngi préparé ay morceaux ak ay clip yoo xam ni war na génn après màggal gi, incha Allah. Ñu war ci ànd ak sunu papa, sunu nijaay, sunu lépp, muy Abdou Wahab Fall. Beneen bi mooy ñu ngi waajal aussi tamit ay soirée sénégalaise, parce que fans yi ñoo ko déclaré. Samba Diarra dañu defal soirée sénégalaise yoo xam ne yi Ndongo Lo daan def ci banlieue bi. Xam nga ñu ngi koy waajal. Xam naa ne après màggal gi, incha Allah, date bi dafay ñëw. Ñu ngi waajal aussi tamit ay tournée ci région yi yoo xam ni xam naa ne ci kàttanu Yàlla buñ ci tollee, date yi dina gën a fës ci bopp sénégalais yi ak ñi nga xam ne ñoo ñu bëgg. Donc c'est ça.
C'est ça.
Waaw.
Samba, un bonjour Samba xëy na day tëgg bés. Samba, loolu dina doy waar de.
Waaw, loolu nag moom xam naa ni lu ñuy sóor suñu life la, parce que bu nekkee suba duñu bett. Loolu bu nekkee suba duñu bett, parce que liggéey nañ lu war a jëm Bercy. Samba Diarra Mbaye liggéey na lu war a jëm Bercy. Donc tey suñu woowoon pëkk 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 pëkk, producteur woo Abdou ne ko suba Samba Diarra Mbaye dama bëgg mu dem Bercy, dinañ dem Bercy, te xam nañ luy toj Bercy, danañ ko def. Donc loolu moom lu ñuy sóor suñu àdduna la ak yeneen ak yeneen.
Samba moo nekk di liggéey ak ay label, maison de production wala?
Waaw, daan naa liggéey nag ak maison de production bu tudd Jëri Ngoné ak maam Cheikh Mbaye, maa ngi koy nuyu, muy suma frère di sunu xarit, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Moom tamit daan nañu liggéey ak moom, mais instant bii nii liggéeyuñu ak benn label. Label yëpp ñu ngi ñuy contacter, waaye instant bi dañu toog rek, xam nga, gérer suñuy bagage bopp, ndax dañuy bañ daal ku nu tënk. Te li may wax saa su nekk, nit dafa war am indépendance ci boppam, fu mu bëgg a dem dem, lu mu bëgg def def. Te label yi des fois dañ lay tënk ci yoo xam ni du la arrangé. Te Olof nee na la bay daan dundee ba sax sikkim, bu gëmee Yàlla mën na koo dundee ba xëy dee. Donc Samba Diarra Mbaye yàgg na def ay morceaux, yàgg def clip boo xam ne label jàpp ci. Donc pourquoi pas mënta yëgale carrière am ci loolu? Loolu la.
Macha Allah, ay internet Dream Show ñoo ko déggandoo. Samba, tey nag dañoo ñëw fekk la fii ngay répété.
Waaw.
Yaakaar naa ne balaa ñu fay jógee war nga ñoo mën a may dara.
Waaw, tey ñoo waajal morceau ñu ñuy enregistré rek, nga xam ne mu day nekk surprise ci Sénégalais yi.
Samba, fii kenn du fi sàcc sa waay.
Non, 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 fi mu ne nii.
May ñu dara rek.
Fi mu ne nii.
Di ñu may dara.
Waaw, fi mu ne nii.
Dama di doomu géwal comme yow.
Waaw.
Kon du ma fi jógee tama yoo ma dara.
Waaw, loolu am na, mais xam nga tey fi mu ne nii dañu war a répéter nii, maanaam suñu paree léegi dana war a tàmbale, te xam naa ni li nga xam ne moom lañ denc wala li nga xam ne moom lañu liggéey, fi mu ne wan nañ ko wax wan na koo xam ne ba lekk après nga xam ne dañu koy génne, mu nekk lu bees ci kanamu Sénégalais yi, ndax ñëpp toog nan gëj nañu dégg Samba Diarra Mbaye. Yaa ngi comprendre, comme ni nga waxee léegi rek, art dafay laaj nga tollu moment boo xam ne da ngay stand by, toog reculer pour mën a xool après yoon bi nga mën a aw, parce que yoon yi bëri na. Donc toog nan di xalaat, di liggéey, peut-être ci li nu nekkoon wala ci li nu nekkoon doon liggéey laajul génn ci média yi di wax. Moo tax ñu toog, xam nga, toog liggéey lu ñuy liggéey, te li nga xam ne moom lañ toog buñ ko yàqee, yaakaar naa ni sénégalais yi dinañ kontaan, wala soppe yi nga xam ne ñoo bëgg Samba Diarra Mbaye dinañ kontaan.
Samba, dañ lay seetaan, ñamal leen.
Fan si ñoom xam nan ma, fan si ñoom xam nan ma, fan si ñoom xam nan ma. Ñamal ba lebal ma rek, leb loolu, lebal ma loolu rek, nga xam ni après bu ñu génnee single bi ak album yeeg ak projet yeeg yëpp, da ngay ñëwaat ñu toogaat, ma tasal la ko détail par détail, wax la bu ñu jógee fii moom. Loolu moom yaa koy am en exclusivité.
Jeex na tàkk.
Waaw.
Léegi Samba, dama lay bàyyi sa mot de fin ak ban message ngay lancé jeunes yi.
Waaw, di kontaan ci sénégalais yëpp nag, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla dolli jàmm ci réew mi, di bëggee ñëpp, di wax ni àdduna moom boo ci nekkee, Serigne Saliou nee na àdduna boo ci nekkee, boo dee ndaw bëgg a mucc. Maa ngi koy lancé sama moroom yi nga xam ni tey man ak ñoom ñoo tolloo génération ak xale yi nga xam ni ñooy ñëw. Serigne Saliou daan wax naan xale boo dee xale boo bëggee mucc da ngay wormal mag te yërëm ndaw. Loolu am na solo. Donc maa ngi kontaan ci ñëpp, di wax képp koo xam ni rek yaa ngi ci art wala yaa ngi ci musique, yaakaar micro bi, Yàlla na sunu borom yeggali sa carrière na nga ko bëggee. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal réew mi jàmm, di kontaan bu baax a baax a baax a baax ci waa Pikine, ndax ñun ay doomu Pikine lan, Dominique la ñu juddoo, yooyu màttuñu. Ah, ñu ngi kontaan ci ñoom, ndax peccum liir bu neexee ndey jaa jàpp ca mbagg ya. Di kontaan ci ñi nga xam ne ñooy ñoom lay àndal guddeeg bëccëg, suma waa groupe, suma waa staff ak Abdou sunu manager, ak suma yaay Awa Seex, ak suma papa, ak sama mbokk yeeg sama famille yeeg képp koo xam ne yaa ngi seetaan Samba Diarra Mbaye, am cofeel bi jóge ci yow di ñëw, bu jugee ci man di ñëw ci yow rek, maa ngi lay bëggee, di kontaan ci yow, waaw.
Internet Dream Pro ñoo ko déggandoo. Tey nag amoon nañ contentement, wax dëgg fa Yàlla, ñëw nga dalal ñu, tatagal ñu fi nga xamante ne nii moo di studio. Amee internet Dream Pro, lii lañ leen andiloon tey seen jàngat. Nee naa leen saay su nekk ak ki ma leen di andil. Tey ñëw naa fëggal leen biir këru ngéwal. Bu subaa incha Allah ma ñëw fëggaatal leen feneen. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Jaajëf.